Gëm gàllaaj. Du ko wër a wër, waaye nee na ko dooma wër. Ndeysaan, Babacar borom Sénégal Vision, maa ngi lay ziar di la bëggee. Rapathia, Rapathia, est-ce que xam nga ni sa photo bi ma photo mooy moo tëj dëkk bi instant bi? Fu ma tudd ñu ne ma sa photo bi. Jaajëf Rapathia. Ndeysaan, yaa ngi dem ñu dem open press Papa Ndiago. Ndeysaan, moom moo war a ñëw le 23, muy samedi.
Nee na Saliya aw ma yaay, nekkal sama yaay ci làmb.
Mi ngi noonu présentation ñaari xale yi ba léegi ku ci nekk da ngay bañ wër sa morom, da ngay bañ sa morom wër la. Waaye nee naa drapeau bi drapeau Makan Meng la, Makan Ndiaye la. Waa combat spécial bi, nee naa la drapeau journaliste yi la tamit. Ndeysaan, Caatu Njambur mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Trompeur 2 mi ngi noonu moom, ndeysaan, moo takk morceau bu xonq bi ci bopp bi. Loolu mooy combat spécial bi. Mbëri nag dañuy tooyal suñu micro yi rek, ndeysaan. Seen ay bagages dafa ëpp. Caatu Njambur, Njambur Njambur la moom, Caatu Njambur. Ñaari xale yi ba léegi, ñaari xale yi ba léegi dañuy bëre. Kenn ku ne da ngay bañ sa morom wër la, ndax ki nga xam ne mooy Caatu Njambur dañ koy jox benn gàllaaj ne ko wëral ak moom sa adversaire soo koo takk. Waaye boobu ba léegi mi ngi wër, su wëree Trompeur ne ko dooma wër. Sànq dañoo ànd daw ba duggandoo ci biir baar ba. Cey xale yi gëm nañ gàllaaj, loolu daanul mbër. Ndeysaan, Trompeur a ngi noonu moom, Trompeur numéro 2, yor li nga xam ne mooy xobu paftani, day dem fëgg ko ki nga xam ne fa la tànk Caatu Njambur yoo taxaw. Lii mooy combat spécial bi di avant grand combat bi, ndeysaan. Buñ ci jógee dem ci car rapide numéro 2 ak Double Less, grand combat bi. Waa di leen wax abonné leen, ndeysaan, da partager live bi mu gën a yëg. Ndeysaan, Trompeur numéro 2 ngi noonu di takk sengoor bu mujj bi. Mi ngi noonu moom Caatu Njambur ngi noonu, ñuy xool ba xam ni naag niinul. Ndeysaan, Trompeur tamit mi ngi noonu, ñuy xool ba xam ni naag niinul. Nee nañ ko gàllaaj bi na ko tourné. Waaw, gàllaaj bi bëgguñu muy féete côté bi nga xam ne. Noonu. Trompeur a ngi noonu di takk li nga xam ne mooy gàllaaj bu mujj di defaraat ngemb li. Ndeysaan, combat spécial bi mu ngi noonu, Trompeur a ngi noonu, ñuy xool ba xam ni naag niinul. Trompeur a ngi noonu, ñuy xool ba xam ni naag niinul. Ndeysaan, arbitre bi xool na leen ñoom ñaar. Ah, ndeysaan, xool na leen ba xam ni nañu niinuñ. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom li règlement yi nangu ak lim bañ.
Caatu Njambur a ngi noonu, moom ngeen jàkkaarloo, Trompeur numéro.
Arbitre baa ngi noonu di waaj a sifflé. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Combat spécial nekk neuvième combat de la soirée, ndeysaan. Badiane Production moo ñu fi woo. Ndeysaan, waaye bu leen fàtte le 21 ak Méta Production. Nee naa la Méta Production day ñëw tëj saison le 21 jeudi. Waaye mercredi tamit Ouzin Production war na fay ñëw muy suba.
Waaye Milano Production war na fee ñëw tamit samedi le 23 juillet wala le 23 août bokk. Ndeysaan, le 24 août tamit Prési Production dina ñëw. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu di leetoo di demee wet diggante Caatu Njambur ak Trompeur. Trompeur sànni na léegi benn gauche waaye dalul. Trompeur sànni na léegi. Caatu Njambur mi ngi dox jubali ci kawam. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan, ñoo nduroo ngembu nag. Waaye Caatu Njambur dafa toppatoo ngemb li moto bu zone. Waaye nee naa la drapeau bi drapeau Makan Ndiaye la ndeysaan, borom Fekke TV, mu bokk ci journaliste yi moom tamit. Attention, Caatu Njambur, Caatu Njambur ak Trompeur numéro 2, ñoom ñaar nekk avant grand combat bi ndeysaan, di neuvième combat de la soirée. Tey Badiane Production moo ñu fi woo, waaye suba nee naa la Ouzin Production moo ñu fi woo. Ginnaaw suba du jeudi, Méta Production woo ñu fi. Attention, Trompeur, Caatu Njambur jël na ko. Lan mooy xew? Daan na ko wala daanu ko? War na ko ndooma, trois appuis, jugaat, war na ko ndooma. Lan mooy xew? Lan mooy xew? Caatu Njambur, Trompeur kal na ko, daan na ko. Waaw, boobu jël am na. Caatu Njambur daan na ko, Caatu Njambur daan na ko. Waaye jëlal ma Caatu Njambur, jëlal ma Caatu Njambur, ma ngay fecci. Jëlal ma Caatu Njambur, ma ngay fecci ndeysaan. Waaye xoolal ma la mobilisé, xoolal ma xale ba la mobilisé ndeysaan, moom Caatu Njambur. Caatu Njambur daan na li nga xam ne mooy Trompeur numéro 2 ndeysaan, da ko war ndooma ndeysaan, kal ko mu dem.
Ma jox di franc Serigne gaadi gaadi ma jox barke Yàlla ma daan leen. Gris 2 wala mbër bi dëkk Tëngéej booy di nga daw kala ki dëkk Tëngéej gaay di nga nu dudu.
Ama neex.
Kooku daa ma ne keneen ki waaye ba duri wala Gris 2 na ñëw, Gris 2 wala Franc wala Doudou Sané, barke Yàlla booy si morom kenn.
Doomu dangu.
Waaw, doomu dangu laa booy war na ñëw, bilaay na ñëw ma daan ko.
Caatu Njambur, xam nga li ngay wax.
Bilaay bu ñëw ma daan ko.
ABT am na ndam tey.
Bilaay ba Moussa Fassi, Yàlla yàlla may wér yaram ba mën a gàmmu gàmmu gi, barke Alxuraan invité naa yéen ñëpp.
Kii sama mbokk la.
Waalo waalo la, waalo waalo la.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Combat spécial bi moo jeex noonu, ñu dem ci grand combat bi. Ndeysaan, Caatu Njambur moo am ndam noonu. Gis nga ko ndeysaan, mi ngi noonu ak Kasulaay ndeysaan. Waaye Caatu Njambur bi nag moom day fecc rek, day fecc rek moom Caatu Njambur. Ndeysaan, ñi dem ci grand combat bi. Ñi dem ci grand combat bi ndeysaan, wala dox ci diggante Car Rapide numéro 2 mooy ñëw ak Tubeless. Tubeless nag daa war a bàyyi booy bëree war a xëppoo soow mi. Jëlal ma Tubeless moo nekk noonu. Soo la xëppoo de te moo war a bëree léegi nii grand combat bi. Xale baa ngi noonu ndeysaan, jóge fee ca Kër Massar. Moom Tubeless moo nekk noonu, daw na ndeysaan, xëppoo sooma ndeysaan, jóge fee ca écurie Kër Massar mbooloo. Nga gis ndeysaan cumukaay baa ngi noonu.